Maaleykum mbokku internet yi, man Sista Kia maa fi ñëwaat tey bu Sen Espoir TV, ànd fekk suñu ndaanaan bu mag. Duma def tey lu dul présenté leen ko. Jaawoon na fi nekk bi mooy deuxième fois bi dama koy dalal di ko nuyu.
Waa Sista Kia, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen bëggee, di leen wax ni maa fi jaaroon waaye maa fi jaaraat, di leen wax ni tey daal du yomb benn yoon. Am ngeen doomi ndaanaan, Papa Wally ngi nii, borom 3G, ànd ak nag xale yi 3G ñi nga xam ni ñoo ma dooleel ba ma yegg si fii. Maa ngi nuyu tamit waa Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, mag ñi nekk ci réew mi ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu nag yëmbal gi may yeewoo, di nuyu Cité Comico fi nga xam ne fa laa dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, banlieue bi, partout dans le monde, maa ngi bëggee ñëpp ñi nekk ci diaspora bi aussi.
Ah Papa Wally, ñu ngi lay dalal bu baax, du nuyu sa gars yi nga àndal waa 3G. Ah, ñu bëggoon xam kan mooy Papa Wally.
Waa Papa Wally moom yàgg naa ko wax, benn jeune la dëkk yëmbal, bëgg-bëggam di musique, bëgg-bëggam di musique. Bañ ci duggee ba tey tamit ñu ngi bàyyi suñu waar. Papa Wally daal, su ma ko dee wax, benn jeune la, nekk ndaw, dëkk ci banlieue bi, di góorgóorlu, bëgg-bëggam nekk musique.
Macha Allah, Papa Wally, ñu ngi lay dalal encore une fois bu baax, di kontaan ci yow. Ñu bëggoon xam Papa Wally nu mu def ba dugg ci art bi nii.
Waa art moom, mën naa ni da nga ko wax sax, art nekk na loo xam ne yàgg naa ko dund, parce que dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg bëgg, yàgg naa ko bëgg, fowee naa ci lu bëri, def naa fecc, def naa lu bëri daal, mujjee ñëw ci way wi. Xam nga rek, mën naa ni nag lu ma yàgg bëgg la moo ma ci dugal quoi. Lu ma yàgg bëgg, yàgg naa ko bëgg, yàgg ko fowee, moo ma ci dugal. Ba ma ci duggee ba tey tamit maa ngi ci gis yokkute, di ci sant Yàlla bu baax.
Ah macha Allah. Kon Papa Wally, ñu lay laaj tey lan ngay wax ak say fans. C'est pas la première fois nga toog jàkkaarloo ñun waa Sen Espoir TV. Vraiment ñu rafetlu encore une fois jotaay bi nii maak yow. Ma bëggoon xam nag nga wax ñu lu bari ci kan mooy Papa Wally ak Papa Wally fu mu démarré ba egsi fii tey.
Waa Sista Kia, man la gën a neex jàkkaarloog yéen vraiment, ndax yéen da ngeen a bokk ci man, fii sama kër la, su ma fi ñëwee damay firi happy, loolu la Yàlla dogal. Waa gis nga Papa Wally nag, ni ma la koy waxee mooy jeune la boo xam ne dafa yàgg a sob, yàgg loo xam ne ni daal bëgg naa ko, man damay def le tout ba jot ci. Loo xam ne tamit gëm naa ko, damay def le tout, nay metti nay tàng, lu ma ci fekk bëgg naa, mais comme maa ko bëgg, man damay dem ba jeex. Waaw, Papa Wally benn jeune la, di jeune bu am fit nag, ragaluma de. Waaw, booy banlieue laa nekk naa, booy bu am fit, nekk booy bu saay-saay, mais nag saay-saay ci li ma bëgg, ndax kenn ku ci nekk li nga bëgg du la fekk si yow, yaay jóg dem kërti kërti ba am li nga bëgg, ndax suñu réew mi moo demee noonu. Waaw, ki lay jàppale tout le temps day xam ni carrément kii bëgg na lii, ma jàppale ko ci loolu. Ba may dox di dox, yàgg naa nag di kërti kërti, dugg fu ne, def ay son fu ci mel ni Jéggi Raay, def première single li ci mbëggeel, ñëw deuxième single daali, di dox di dox ba dajeeg nag sama papa muy ku baax Midzo Diatta, muy séeri Munaas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mu ni ma kat yow talent bi nga yor waloo nekkuy taxawaalu vraiment. Mu ni ma yow suñu àndee liggéey vraiment di nga xam ni fii ak fii boo fi tegee sa tànk, ah dinañ la seen feneen. Ma doyloo ko ci loolu, wóolu ko ci loolu, ànd ak moom ci loolu aussi. Depuis boobu ba tey, ah maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Gis naa li ma waxoon, muy mel ni liggéey nañ benn morceau, mu ngi ci marché bi, mu tudd Baye Baye. Ba mu génnee tamit fans yëpp bëgg ko, réew mi yëpp bëgg ko, partout dans le monde ñu may woo. Mu nekk son boo xam ne nii gars yi bëgg nañ ko trop. Di leen wax ni nag clip bi génn na, nañ dem YouTube ñu tàppe Papa Wally Bye Bye, ñu seetaan ko, def seen commentaire li leen ci neex, aimé ko, ah abonné ci chaîne bi. Waaw, muy mel ni daal Papa Wally ñëw na, ah fas yéenewul maye dara de.
Waaw, ñu ngi gis Papa Wally, vraiment son bi cartonné na parce que macha Allah. Léegi son bi nan nga jaar ba dugg ci ak yooyu?
Waa son bi mooy li ma la wax rek, son bi Medzo Diatta ko def, Medzo Diatta moo ko composé, moo ko bind, mun naa ne moo def way yépp. Man damaa ñëw rek way, te moom ndaanaan la, ku ko xam-xam ni du bindantu, lu mu mës a bind dëgg la, lu mu mës a way tamit dëgg la. Muy mel ni moo ko def, man ma ñëw way ko, mu génn dugg ci xolu sénégalais yi, affaire bi neex. Te su ñu yéene mooy ñëpp dégg way bi, ndax kat lu neex boo ko defee da nga koy yéene ñëpp, dëgg neexul.
Mais pourquoi Papa Wally?
Waa Papa Wally tamit yàgg na nekk loo xam ne yàgg naa ko leeral, ñi may topp xam nañ ko. Papa Wally benn ndaw la woon, yàgg bëgg Wally Seck, yàgg bëgg Wally Seck.
Yàgg xuloo ndax Wally Seck, yàgg xeex comme Wally Seck ni ko ñëpp di defee. Waaw, comme da ngay dégg Kumba Wally, Ndey Wally, Matar Wally, Penda Wally, looloo ma dugal rek dem ba bëgg ko. Gars yi di ma ko dàqantelee Papa Wally. Mun naa ne boobu sax wayu ma mbalax, bañ may wax Papa Wally wayu ma mbalax, mu nekk lu gars yi tàmmoon di ma ko wax ba ma continuer tamit, loolu lañ tàmm rek di ma ko wax, muy mel ne affaire yi fekkante. Mais Wally da di ndaanaan, da di ku mën a way, koo xam ne ba ma koy bëgg du tey wayu ma, moom dafa nekk ci sama xol. Loolu tamit yàgg naa koo leeral. Faramaareen bi maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaale ci luñ bokk bu baax a baax, di ko bëggee.
Waaw, ñu ne ñu ngi koy jaale bu baax moom Wally Seck Ballago, di ko masawu aussi ci mbas mi jóge dal ko. Ah papa, kon nu ñuy def, est-ce que doo ñu présenté tamit waa 3G?
Waaw, waa 3G dëgg neexul, maa ngi toog ak Jibaas, Mama Aïssa ngi fi, Mas Kokki, Fallou, ah sama gars yëpp a ngi fi daal. Dëgg neexul, Jibaas moo nekk ni mooy porte parole 3G, nga xam ni yàgg na ak man depuis ba may commencé ba tey, fekke na lépp. Vraiment ñoo àndandoo dugg fépp, xeexandoo, xuloondoo, xam nga, jàppandoo kii, xam nga rek booy soog door. Jibaas a ngi nii, moom laa lay présenté.
Jibaas.
Mooy porte parole 3G.
Jibaas, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Si ñu am contentement bu baax ñëw fekk si leen, wuyu si leen, ànd ak suñu ndaanaan, ndax moom comme ni mu ko waxee rek, fu mu ñu woo rek ñu wuyu ko, ndax moom moo ñu ko jaral quoi. Waaw, muy metti ñuy ànd ak moom, muy naqari ñuy ànd ak moom, te dañuy ñaan Yàlla fépp fu ñuy séentu ndaanaan yi ñu séentu ko fa. Looloo ñu tax a jóg, suñu objectif yëpp loolu la, parce que nit da ngay am ambition, te moom dafa am ambition, ok.
Waaw, gis nañu mobilisation bi ngeen def, vraiment mu nekk lu nice. Ngeen koy ñaanal aussi mu dépassé fii, mu nekk centre bu mag a mag comme ñoom Wally mi nga xamante ni moom nga def tey idole. Léegi nu mu tuddati sax, Jibaas, léegi lan nga xam ci Papa Wally moom ak seen doomu ndey yi nga xam ne moom ngeen àndal tey?
Waaw, Papa Wally, lu ñu xam si moom daanaka suñ ko dee wax sax duñ fi jógee quoi. Nit ku oyof, nit ku baax, nit ku laabir, nit ki nga xamante ni alalam du ko boole kenn kenn kenn. Nit ko xamante ñun instant yi nii fu ñuy dem, au lieu ñun ñu génn suñu xaalis paas, mais moom mooy paas. Xam nga loolu dafa garaaw. Ñun dañuy génn sax mu ne non non. Fu ñuy dem ak déplacement ak fu ñu munti dem, moom mooy génn def. Kon kooku xam nga ne kon borom xol bu rafet la, bëgg lu muy def nag, gëm lu muy def. Waaw, am fu mu séentu egg fa ëllëg, te ñun tamit foofu rek lañ ànd ak moom di ko si jàppale, waa 3G yëpp nag, parce que waa 3G yëpp ñëwuñu, mais dañoo tànn quelque rek pour ñu ñëw représenter quoi, parce que ñëpp suñu ñëwoon amaana peut-être du ñu xaj fii quoi. Moo tax ñu def simplicité rek, ñëw ànd ak suñu artiste yi, xam nga, di ko ñaanal tamit comme ni nga ko waxee rek, fu ndaanaan yëpp di egg, ñaan Yàlla mu egg fa, waaw.
Ah vraiment ñu rafetlu kàddu yi bu baax Libaas. Yow ma dellu si waat ci sama artiste bi, sama ndaanaan bi, macha Allah. Ñu gis ni carrément que xale bu am objectif la, xale bu bëgg lu muy def. Kon est-ce que duma bàyyi nga gën a présenter sa bopp, wax gars yi yow yaay kan ak lan moo nekk ci sa kanam?
Waa, loolu moom dina ma neex. Di nuyu tamit Jibaas mi wax léegi, vraiment muy koo xam ne waa yàgg nañ ci jàpp, mook doom ndey ak maas. Mun naa ni yàgg nañ ci jàpp affaire yi, yàgg nañu gée nañ sax soirée boo xam ne police ñëw tas ko, jàpp staff yëpp yóbbu leen police. Loolu lépp jaar nañ ci. Dama koy fàttali ko yenn saa yi di ree, ma ni non, ñun nag yàgg nañ def ay toj-toj, yàgg nañ def soirée boo xam ne amuñu autorisation, police ñëw dugal ñëpp ci giri bi. Vraiment taxul ñu bàyyi, ah taxul ñu bàyyi, gën a jàpp. Vraiment loolu rek xol bu sedd lay jur ci man, parce que man bëgg naa ko, mais ñoom gënuma leen ko bëgg aussi. Te tamit baax géew gi muy wax ci man ñëpp ci moom la nekk, parce que ku baax rek mooy xam ku baax, ku baax mooy ànd ak ku baax. Yàlla ñi baax rek lay boole. Vraiment ñu ngi ñaanal ñëpp nag, ku baaxul Yàlla na nga baax, ndax baax rek moom soo ci àdduna.
Waa, nan nga gisee suñu site bi, seen Espoir TV?
Waa, seen Espoir TV moom, wax naa la ko sànq, sama kër la. Muy mel ni maa ngi nuyu ñëpp daal, ñi nekk ci kër gi ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen tiitaroo, di leen bége, di leen wax ni fii moom sama kër la. Saa buñ ma soxlaa damay ñëw def ba mu neex. Saa buñ ma woowee lu ma jàppoon dama koy bàyyi, ndax samay mag ñoo fi nekk, samay xarit di ma conseiller, di ma wax lu baax, naan ma defal nii, defal nii, jaaral nii, jaaral nii. Te loolu rek vraiment plaisir bu rëy la ci man. Ba tax na dama ciy kontaan, di ci bég bu baax a baax a baax, di leen wax ni daal fii sama kër la. Maa ngi ñaan képp ku seetaan émission bi nga ne cuuc sa baaraam aboneel ma fii, loolu dina ma neex.
Léegi lan nga am pour wax fans yi, papa?
Waa, fans yi nag maa ngi leen naan incha Allah, comme instant bi clip bi dafa génn, maa ngi leen wax ñu dem ci YouTube bi, ñëpp ñu seetaani ko. Bye bye Papa Wally, bye bye ngay def, nga seetaan ko.
Di leen wax nag, corona bi ba mu ñëwee ba tey jéewu ma vraiment affaire yi, gars yi namm nañ ma, mais maa leen raw. Di leen wax ni nag maa ngi leen dencal ay programme yu mag a mag a mag, incha Allah. Dinaa leen jox ndewenal bu ñu koritee, ndewenal lu rëy gu doon, waaw, gu neex, incha Allah, goo xam ne fans yëpp dinañ ceeg seen bopp. Bu ñu paree nag, incha Allah, dinañ pare concert boo xam ne mooy doon sama anniversaire. Ñu waajoon ko daaw, bëggoon ko def Sorano, far Yàlla mbas mi ñëw, mais ren nag dina doon feneen ak neneen, dina gën a neex daal, incha Allah. Na ko soppee yëpp xaar bu soobee Yàlla.
Kon daal nañ la bàyyi xel te xam ne papa ngi ñëw.
Waaw, incha Allah.
Waaw Papa Wally, kon damay ñëwaat nga expliquer ma ci seen label bi tuuti rek pour gars yi xam daal.
Waa label bi mooy comme ni ma ko waxee sànq, Medzo, sama papa, sama xarit, moo am initiative bu nice muy dimbali booy ñu sound. Mun naa ni am na ñoo xam ne Yàlla suñ borom may na leen talent, mais jàppale bee xaw a des. Mun naa ni moom nag mu jug pour ubbi loo xam ne mun naa ni mënul daj ñëpp, mais mën na ku nga xam ne wërsëgam mu ngi ci rek, affaire yi ubbeeku na. Vraiment soo demee dina ci jàpp, muy Papa Wally, muy artiste keneen, muy keneen ak keneen, bàyyilul kenn, ndax ku ci nekk rek boo liggéey rek suñ borom jàppale la. Muy mel ne bunt yu ubbeeku na. Yéeneem mooy dimbali booy ñu sound. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax nag, moom sama père la. Vraiment mu def son boo xam ne neex na ñëpp, clip bi ñëw, clip bi ku ko seetaan, man ñi ko seetaan ñëpp dañoo kontaan, commentaire yi sama xol day sedd, parce que ñëpp liñ lay wax mooy clip bi set na, rafet na, jaar na yoon, vraiment du clip bu como. Waaw, mu yëkkati xaalis bu bëri nag def clip bi, defal ma ko, defal ko sama fans yëpp, defal ko tamit musique Sénégal, defal ko képp koo xam ne tamit jeune nga ni man. Vraiment muy lu ñu rafetlu bu baax a baax a baax. Sama papa, Yàlla na jàmmam yàgg.
Amin, amin. Kon Yàlla na jàmmam yàgg suñu papa jooju. Duñ fi def lu dalalaat benn fans muy tur bi.
Waaw, man la Mass.
Mass, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñu lay fay ah.
Noo gisee tey suñu émission ci waa Sen Espoir TV?
Waaw, émission, franchement site bi moom dañ koy suivre, ndax peut-être waa ji xamante nañ ay mbokk lañ daanaka. Première fois ba mu ñëwee suñu kër la tourné papa émission bi. Daanaka mu doon site bu neex boo xamante ni gars yi ñu ngi koy suivre, franchement kontaan nañ ci trop.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal ba nga egsee ci suñu diwaan. Ñu lay laaj loo xam ci Papa Wally.
Waaw, papa moom daanaka man mënu maa wax ci moom, ndax daanaka man ak moom benn lañ. Foo ñu seen, foo ko gis gis ma. Waaw, moom Moom daanaka moom on se connaît, xamante nañ bu baax.
Sama genn wàll mooy sama bras.
Dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér, loolu rek lañ koy ñaanal, ndax daanaka ñun gëm nañ ne réussite bi mi ngi ci kanam te dañ koy jëlee incha Allah. Waaw, ndax mën na lu muy def, yaru na, baax na, barki Serigne Touba. Xaalis du ko njëbaas waxee rek, xaalisam du ko boole kenn. Papa moom lu ko neex la ñuy def ci néegam bu ñu ñëwee maam, macha Allah daal, yal na ko Yàlla lafal cat rek. Waaw, te clip bi moom macha Allah, gars yi ñu ngi koy suivre te yal na egg ay millions de vues. Waaw, macha Allah.
Waaw, ñu ngi rafetlu kàddu yi El Hadj, di leen jaajëfal bu baax sama. Waaw Papa Wally, nga andil ma fi benn jongama bu rafet nii, est-ce que doo ñu ko présenté?
Waa, gis nga, dëgg neexul, kii moom damay sawar ci présenté la ko, parce que ku ma xam-xam na ko. Mu nekk koo xam ni dafa sori ci man, mu nekk koo xam ni daf may jàppale, mu nekk sama xarit aussi. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Muy mel ni mooy présidente 3G. 3G di team boo xam ni ñëpp xam nañ ko, mu nekk team boo xam ni ubbeeku na pour ñëpp. Di leen wax ni moom mi mooy présidente bi, di ci bay waaram. Vraiment ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. 3G nag ubbil nañ ko ñëpp, ubbil nañ bunt yi ñëpp. Képp ku nga xam ni bëgg na ci bokk rek, boo ko contacter moom, numéro am de nañu ko def ci suuf incha Allah, ci suuf écran bi mooy bii ngay gis incha Allah. Boo ci contacter rek nga wax ak moom, mu fexe dugal la biir 3G, parce que nag ah borom baax la te jàmbaar la te sawar naa toog ak moom, ndax sama joolaa bi kenn du moom mama.
Waa, ñu rafetlu kàddu yi bu baax Papa Wally. Kon duma def loolu, jox ko kàddu moom mu présenté wu, moom mi nga xamante ne moo nekk seen présidente waa 3G.
Man la présidente 3G. Xam nga waa 3G jël ma, ma doon seen présidente. Depuis boobu ba léegi ñu nekk ci job bi, xam nga ci waar bi, ku nekk jàpp te bàyyi. Donc xam nga c'est que dama mënul wax bu baax, mais bon, xam naa beneen yoon incha Allah mooy dàq. Daanaka papa wax na lépp, macha Allah.
Waaw, ñu dalalaat fi tey, ñu dalalaat fi encore beneen fans. Duñ def sëñ Mor, ñu lay jox nga présenté wu, nga wax ñu lan nga xam ci sa centre.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, leen waa Sen Espoir TV. Waaw, Papa Wally moom mun nañ ni suñuy wax si moom du ñu jóge quoi, dañ koy tënk rek. Wax dëgg Yàlla, Yàgg naa ko nag di koy jaay ay yére. Yàgg naa di ko jaay ay yére. Waaw. Wax dëgg Yàlla. Mais nag borom xol bu rafet la quoi. Barke Serigne Touba, xol bu rafet. Waaw. Te nit moom mun nañ ni soo yoree xol bu rafet ñàkkoo dara. Foo ko gis ba ñu ngay njëkk a gis, te loolu yombul si nit quoi. Kon nag dañu du ñu def lu dul di ko ñaanal, di ko ñaanal fi nga xamante ne si foofu la teg bëtam, suñu borom dimbali ko, kàttanal ko mu àgg fa. Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal bu wér a wér wér, parce que nit moom bu sa xol rafetee rek ñàkkoo dara. Waaw, te di leen nuyu yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne si yéen ñu dalal waa Espoir TV. Waaw, fi ñuy seen borom mooy nu ñu koy waxee site yu mag yëpp ngeen fay àgg ba romb foofu noonu. Waaw, parce que lii yombul quoi, li ngeen def nii yombul. Te nit moom mën nañ ni doomu aadama matul quoi, et que li ñuy ñaan Yàlla daal mooy suñu borom dimbali ñu fi nga xamante ne si foofu lañ teg suñu bët. Waaw, Yàlla kàttanal ñu, dooleel ñu ba ñu àgg fa. Waaw, parce que borom xol bu rafet ñàkkul dara. Te sama waa ji moom, wax dëgg Yàlla, xolam dafa rafet. Ba pare mën na li muy def, gëm na ko. Waaw, te nit moom ci li nga nekk boo ko gëmee, ànd seeg sa fulla ak fayda, suñu borom dina la kàttanal. Waaw, te loolu moo am solo. Waaw, te jantal borom la nag, wax dëgg Yàlla, jantal borom la moom, billaahi. Waaw, lu baax rek lay am incha Allah. Waaw, di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñu dalal.
Ñu ngi kontaan bu baax ci fans waa 3G vraiment. Waaw, ba tey ñu andiwaatal ma fi benn ndaanaan muy Seck Seck ndaanaan. Moom it ci fans yi la bokk 3G. Vraiment Papa Wally andil ñu ay xale yoo xamante ne ñoom it ñu ngi topp ci ginnaawam di ko dooleel bu baax a baax a baax. Ñu bàyyi ko mu présenté wu.
Ndax dèjà kii awma leen lu may wax si moom quoi, ndax lépp gars yi wax nañ ko depuis ba nga xamante yàggul, mais dèjà lu waa ji wax rek, loo gis ay bëñam ngay njëkk a gis. Ndax dèjà si WhatsApp la nga xamante ni moom sax moom envoyé message ñuy waxtaan, te ba ma ko expliqué sama problème tamit dana ma naa si taxawu, te boobu ñun xamante wuñ, mosuma ko gis. Tey la Yàlla def ñu soo gisante quoi, ndax xale bu yaru la, ku baax la, sama grand frère bu baax a baax la. Di ko ñaanal ci kaw ca kanam rek, te man leer na ma ne li mu bëgg ak fu mu bëgg a dem dina fa yegg incha allahu rabbi. Ndaanaan yëpp fu ñu leen dégg dañ ko fa dégg, fu ndaanaan dëgg seen tànk daf dana fa dem incha allahu rabbi. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Xale bu baax la nag, ndee sa ñu ma dëkkal sax dañuy seetaan ay dem affaire na leen ay vidéo am ay son, mais dañ koy déglu, dañ ne kii ndeysaan xale bu baax la et tout, na góorgóorlu daal, loolu lañ koy ñaanal te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def waaw.
Jaajëf, ñu rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax. Duñ la bàyyi nag tant que mayoon ñu, comme xale yi léegi dañoo jugtee mbëggeel te vraiment nga woy ci lu neex, kon balaa ñu laa bàyyi dañoo bëggoon nga ñamal ñu ci.
Ban nga bëgg?
Li ci mbëggeel.
Ah, yow mi dofoo de. Tu me manques ma vie, amore. Aw ma kuddul moom ci àdduna, moo defar sama àdduna. Goreel nga ma man wowo, suturaal nga ma waaw. Dem nga ba xam sama biir, xam sama biti, te dara umpu la ci sama jëmm ji. Bu dul yow bëggatuma, xoolatuma, non non non, mbëggeel la waaw.
Macha Allah, sama yaram baa ngi Sama yaram baa ngi daw sax, macha Allah, lii ci mbëggeel moom zéro faute.
ko foofu rek. Waa gis nga loolu nag, dama ko defoon benn acoustique bu nooy rek waxtaanee ko. Mun naa ne moo nekk sama premier single. Ba ma ci jógee nag ñëw ci daali, ñëw ci daali, vraiment soppe yi bëgg yëpp.
Est-ce que ñun duñu ñamal daali?
Ah waaw, ba tey yow daali xam nga dama laa bëgg, dama toog bay xalaat mbëggeel gi nekk ci man, mu mujj ma sonal la. Xaw ma ni woon na fi nga toll ci man, man daal yëgu ma ni woon fi nga toll ci man. Su ma ko gisul damay jooy, bu ma ko gisul damay weet, damay weet a weet a weet a weet.
Macha Allah, yàlla na baat bi wér ak jàmm. Ah, jamono macha Allah, ñu bëggoon nga defal ñu ci daal lu saf bala nga ñu may daal, balaa ngaa dem daal.
Waa dëgg neexul, loolu moom du yomb. Maa ngi koy may waa 3G yëpp nag, di ko may sama xarit yëpp. Maa ngi koy may Amadou Sow, sama xarit, ah borom Tamba, maa ngi ko koy may bu baax a baax pour le jéeri.
Maa ngi koy may ñëpp daal, maa ngi koy may sénégalais yëpp.
Waaw, kon nañ ci dem ñu may ñu.
Waa kon bi di critiquer sama gaañ yi di ma gisee, ñi naan waruñu bàyyante, dañoo xamul yow ni nga dëkkeeg man. Ma ni la for ma fii, nga ni ma non non non. Ma ni la laaj ma nii, nga ni ma non non non. Ma ni la tëddal nii, nga ni ma non non non. Ma ni la biisu ma, nga ni ma non non non. Ah, kon baax na. Bye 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 bye, ma chérie, bye bye bye, my honey, bye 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 bye, mon amour, bye bye bye. Bàyyi naa la, bye bye bye, fàtte naa la, bye bye bye. Xam ni bëgg naa la, warul tax nga di ma dofloo. Xam ni bëgg naa la, warul tax nga di ma jooyloo. Waaw, xol bi bëgg du tàggoo, doole ji ci mbëggeel moom laa di jaaxal na ma. Waaw waaw, ma chérie, kaay ñu waxtaan ndeysaan. Ma ni la fon ma fii, nga ni ma non non non. Ma ni la raay ma nii, nga ni ma non non non. Ma ni la tëddal nii, nga ni ma non non non. Ma ni la biisu ma, nga ni ma non non non. Ah, kon baax na. Ana loxo yi, bye, ana loxo yi, bye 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 bye, ma chérie, bye bye bye, my honey, bye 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 bye, mon amour, bye bye bye. Bàyyi naa la, bye bye bye, fàtte naa la, bye bye bye. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la ba yéen, waaye xam na lu bopp attan. Sama xol bi metti na, maa nga ci yoon ba di dem. Waaw. Bye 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 bye, ma chérie, bye bye bye, my honey, bye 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 bye, mon amour, bye bye bye. Bàyyi naa la, bye bye bye, fàtte naa la, bye bye bye. Yes. Yes, I.